Bu nga ñëwee ci sëñ bi, ko sëñ bi tey dañuy wax ci li nga xamante mooy ku liggéey jàpp, ndax gis nañ jamono ji léegi jëlante dàll bi, liggéeyante bari na ci biir réew mi ak sëy yi nga xamante ne day gaaw a tas.
Waaw, liggéey moom kum jàpp, am na sunguf boo xamante ni mu ngi nii. Waaw, sunguf bi sungufu ninki nanka la. Sungufu ninki nanka moom, maanaam yaakaar naa ne doo ko dégg Sénégal. Waaw, ninki nanka moom am na sax, waaye loolu beneen genre rab la wala dara lañ ko jëmee. Sungufu ninki nanka la. Ki képp koo xamante ni liggéey da koo jàpp, ñu jox la ci liñ la siy jox, quantité bi ñu la siy jox, ñu ut loolu la ay xalu safara yi nga xamante ni da nga koy boyal ba xal yi, quantité xalu safara yi ñu soxla, nga fay ko ci saafara bi, sangoo ko. Képp ku liggéey jàpp, dëmm ak rab, seytaane bu la jàppee, boo koy sangoo da ngay jóg doxi sa soxla. Waaw, sëy yi nga xam ne nii dafay tas tamit, maanaam dafa am lu koy tas rek. Loolu yëpp ay affaire shayatin la, ay affaire, parce que sëy dafa nekk loo xamante ni pour seytaane dugg si dafa yomb. Moo tax Sénégal boo ñëwee, li mu sëy bi day gën a, li mu tasu sëy bi day gën a yéeg. Waaye képp koo xam ne seet si na ma,